Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Samay mbokk sénégalais, maa ngi leen di souhaiter yéen une très bonne semaine. Yàlla na Yàlla protéger ci lépp loo xam ne mën a yàqal suñu àdduna ak suñu àllaaxira. Moom xam ne li gën ci ñun, Yàlla nañ ko Yàlla defal ba ñu jaar fi defar suñu àdduna ak suñu àllaaxira. Yàlla na Yàlla ngu ñaan yépp, amin. Samay mbokk, man de dama leen di conseiller ñu def une très grande attention. Léegi na nga ñaaw njort ci képp ko toogal, xam ne mën na la insérer yoole la. Li fi xew ci fan yi ñëpp gis nañ ko. Donc nañu gën a moytu rek, xam ne loo wóolu nit ki, na nga def attention, xam looy wax ak looy jëf, parce que ay waxuma la enregistrement, ñeenti ñu ngi filmer aussi. Yal na Yàlla musal nag ci seytaane ak lépp lu ànd ak seytaane, amin. Man su ma amee ku may conseiller tey, muy le député Ousmane Sonko, nga def très attention rek. Gis nga gars yi fexeel nañu Karim Wade ba munal ko, fexeel aussi monsieur Khalifa Sall ba mën ko. Yow kay yaa leen jaaxal, waaye nag alhamdulillah, Yàlla def na ci yow, mu ngi lay protéger. Yàlla la Yàlla gën a protéger, amin. Li nga am kenn may lu ko gudul Yàlla. Yàlla moo ñu indil nga ñëw pour changer Sénégal, def bayri nag ci yow, def loo yëngatu rek Yàlla def ci barke. La preuve, ren da nga nee na gaa yëpp bay, sa gaa yi ak ñëpp bëri bëri dem jàpp ci. Gis nga li Yàlla def, taw bi mu taw ren kañ na fi am. Gis nañ seen gaa yi commencé nañu récolter kànja gi, macha Allah, te leneen li Yàlla na ci Yàlla def mu tegu ci jàmm ak salaam. Gënal moytu rek. Ñu nekk rek waa ji bu muy ne boo nee përit mu génne li mu war a génne, bi nga ko nee përit mu daw responsabilité, daw ginnaaw, dénk ko suñu espèce de journaliste boobu qui mérite pas poste bi mu yore DG Soleil, parce que yi mu def jëf yu ñaaw la. Ñoo génne bu ñu defoon tax day génne loo xam ne fi ngay jaar suulu sax on peut comprendre, mais dafa dëggal li nga doon wax. Malgré tout ça, y a des journalistes ak ay politiciens di génne ne yow da nga fenkat nga, dañ la war a dàq nii nii nii. Faralaate daal baax na trop, waaye nag booy faralaate na nga ko teg ci yoon. Gënal moytu rek. Yal na la Yàlla protéger nag ci say noonu ak képp ku lay fexel. Yal na la Yàlla jàppale, jàppale kii di Guy Marius Sagna ak ñeneen ñu mel ni yéen, parce que le Sénégal en a besoin de vous. Yal na la Yàlla jàppale, jàppale képp sénégalais boo xam ne mu ngi taxaw rek pour dox ci dëgg, di wax dëgg, pour dëkk bi changer, tegu ci yoon. Yàlla na Yàlla jàppale, andil ñu jàmm fi ci Sénégal. Am na nag sama benn bokk pël bu nekk fële au nord du Sénégal, Député la, am na lu mu fi wax, ñëpp dégg nañ ko, dama ci jaar. Waaye nag nit ñu mel nii, yal na Yàlla musal ci ñoom. Dëkk bii bu fi kenn andi problème mu racisme, Sénégalais yëpp benn lañu. Gënante bi daal mooy ci ragal Yàlla ak say jëf. Waaye wax yi mu wax teg ko fenn, yal na Yàlla jàppale nag ngi nekk ci jàmm. Amin. Duma terminer rek di ñaan une fois encore suñu autorités yi fii ci Géejawaay, ngir Yàlla jàppale leen ñu ubbil ñu suñu armeel yii fii ci Géejawaay, ñu am fu ñu suul suñu néew yi. Pikine fees na te Yoff dafa sori, donc jàppale leen ñu. Yal na Yàlla def jàmm fi Sénégal. Amin. Bonne semaine à tous. Waaleykum salaam wa rahmatullah.